Àgg ci Cheikh Bara Ndiaye ba mu xam ne kii di wax ak moom ku xam Cheikh Bara Ndiaye la, te bu noppiwul moom Cheikh Bara Ndiaye dinañ ko wax démbam. Loolu mu naan borom def gis day kàcc rek, du tekkiwul dara, du dara. Kon foofu laay ñëw waxtaane ko ak sénégalais yi, sénégalais yi bàyyi ci xel, leeral sénégalais yi, sénégalais yi bàyyi ci xel.
Toog si ay télévision di orienté wu di wax. Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy toog di joxe ay leçons de morale di wax, te ñoom seen jëmmi bopp boo leen xoolee xam leen, jege leen, xam nga waxee fu ñu la xamewul dafa yomb. C'est très important.
Yow, quel problème moom nga am ak Cheikh Bara? Parce que je me rappelle, c'est la deuxième fois aussi nga commencé di dugg ci sa vie privée di koy attaquer. Lu xew yaa ak moom?
Non, bul wax si vie privée. Cheikh Bara muy dugg si vie privée wu nit yi, te moom man dama ko xam. Cheikh Bara Ndiaye ñoo ngi xamante man ak moom 2010, ku ñuy wax Fallou ñaan moo ko indi ci man. Boobu maa ngi Touba Madina Couture, asalem laa nekk, école Madiaye Sall. Comprendre nga? Moo ko indi si man ñu wax. Cheikh Bara bi muy ñëw asalem, maa ngi moom ñoo doon fanaan benn néeg. Kon dama ko xam, xamante nañu. Li muy wax du ci dëgg. Maa ngi ko dégg muy wax barke alquranu karim. Cheikh Bara Ndiaye boppam ma ko ñor ji, réew mi ñoru ko. Te Cheikh Bara Ndiaye mi ngi wax ne moom sëriñ la. Maa ngi koy défier, nee naa Cheikh Bara su ñëwee tari tari amayata ba suuf te gaggu ci juróomi yoon, juróomi yoon, gaggu ci juróomi yoon, man ma naan sàngara.
Da nga jóg pour dénigrer ko wala loolu lépp lu ko fi jar?
Cheikh Bara bu kii bul yàq suma émission. Man li may wax dama ko xam. Man dénigré wu ma ko. Cheikh Bara da ngay dem laaj ko ba xam dafa jóg pour dénigrer président Macky Sall wala déet.
Yow, mission bi mu jël nii de la déranger, c'est-à-dire moom il gars yi ne noonu il est très éloquent, li muy wax xam na ko, chroniqueur la, jàng ko nag, mais Yàlla may na ko ay dispositions naturelles yoo xam te ne su waxee ñu déglu ko, te il convainc très bien.
Wax man dama xam Cheikh Bara Ndiaye bu baax. Cheikh Bara bi muy ñëw jaay garab indiwu ko woon. Il faut sénégalais yi xam kii wax mooy kan. Jaay ay garab sunguf nii indiwu ko woon. Dafa ñëw, bi mu ñëwee asalem daan ne moom sëtu daaru sëñ Daaru Assane Ndiaye la. Il faut mu leer, daf ne moom sëtu sëñ Daaru Assane Ndiaye la. Li may wax, Ndiaye loo mi ngi dund, Mbacke ñaan mi ngi dund, ñëpp a ko fekk. Daal di ñëw ne moom dafa ñëw Dakar pour ut ay taalibe. Moom ut ay taalibe di def comme genre sëñ Muudu Kara yi ak sëñ bi nekk Thiès, ñooñu ñoo nekkoon ay référence am. Bi mu demee commencé fekk fa benn daayira di leen organiser. Man daayira boobu maa ko njëkk a may 45 000 mu jënd si ay xiin. Mais bi mu demee dem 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 dem, booy mënuñu koo gëm. Après nag si la dale si jaayum garab. Li may wax ni Bass Diagne mi ngi fi. Cant gi mu njëkk a organisé, cant gi mu njëkk a organisé, daf maa woo ma ñëw, maa fa invité Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo mi ngi dund. Keroog 200 000 francs yi mu fayee nag wi, man maa ko lijjanti ci Moustapha Cissé Lo, jox ko mu fay nag wi, moom Cheikh Bara Ndiaye. Comprendre nga? Jaay garab yi dernier moment la si dund bi. Dama déglu bu baax li ma la wax. Dama la dafa ñëw ne moom surtout sëñ Daaru Assane Ndiaye la. Waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye ñu ngi may dégg. Loolu waa ñoom bu ma ko dégg ñoom dinañ ci tontu. Bi mu ñëwee indi woon na ay coow foofu sax, ñuy wane ne du sëtam ak nangam ak nangam, kërti kërti. Xam nga li ma la wax. Léegi nag après bi mu demee ba installé wu, installé wu, installé wu, dóor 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 dóor, affaire yi jàllut, mu doog a nag tàbbi ci jaayum garab. Garab yi benn paa bu dëkk Ndofane moo ko koy jox. Comprendre nga? C'est-à-dire il faut ñu waxante dëgg. Comprendre nga? Benn paa bu dëkk Ndofane moo ko daan jox garab yi, mu indi ko. Bu ñu ñëwee ñaaykat garab yi ñu ci bari, bu ñu ñëwee xam nga lu ñuy def? Via grand yi seen kii di jaay, via grand yi kii di jaay, pharmacie yi di jaay, moom la ñuy dëbbu boole kook sunguf si jox la ko pour mu yokk sa kartan. Mais yooyu état bi daf cee war a ubbi ab enquête. Ñu ngi bëgg a rey nit ñi ba noppi nag. Comme presse Sénégal boo amee xaalis moom amul problème, parce que Walfadjri am na fa plateau yoo xam ne si ne Sa Ndiogou moom Cheikh Bara dugal na ko si jaayum garab. Sa Ndiogou léegi day jaay garab, ubbi na ab cabinet di jaay garab. Cheikh Bara nag léegi plateau yi dañ koy fay 100 000 francs lay fay, ñëw toog toog sa gor su nekk ci réew mi nga dugg ci moom wax ko lu nekk. Yow booy wax da ngay mel ne da ngaa set clean te nit ñi xam la, ngay attaqué président Macky Sall guddeeg bëccëg te yow tegoo ko fenn fu dul sa bopp. Temps yii daje na ma ak sama benn xarit boo xam ne maa ngi moom ñoo xamante woon, ñu daje ci benn restaurant, mu naa ma Cheikh Bara nee na Marème Faye woo na ko naan ko président da lay seetaan. Mu ne ko ñoom ñoo xam. Comprendre nga? Tey moom nee na politiqueul, te moom day dégganteeg Sonko, di dégganteeg gars yi nekk Sonko yépp, parce que maa ngi moom ñoo bokki xarit.
Ñi muy waxal ñooñu lay wax ak man. Ñoo bokki xarit. Ñi muy waxal dañuy wax ak man. Comprendre nga? Déglu ma rek ma expliquer. Dama bëgg ñu respectante Sénégal. Bu dee day def business am pour am xaalis na ko def. Comprendre nga? Mais Cheikh Bara Ndiaye, barke Serigne Touba Mbacké, musta ànd ak Macky Sall. Comprendre nga? Te moom si jëmi boppam moom, billaahi, ñi muy attaqué ñoo ko gën a jub fop, ma xam ko man. Moo gën a dëng ñi muy attaqué fop ci lépp nag, ci domaine boo dugg nit di dëng rek, Cheikh Bara Ndiaye dëng na ci.
Cheikh Bara sa xarit la wala sa xarit la woon?
Non, Cheikh Bara dama ko xam, man damay politique.
Loolu la ñuy wax parce que ñoo leen fa nekkal.
Bu nekkal si nit ñi si lan? Man ma xam Cheikh Bara mi ma lay tuddal nii, barke alxuraanu karim, mu nekkulul kenn ku dul boppam. Kenn ku dul boppam ni ko dama ko xam, dama ne la ñoo doon fanaan fa, bokk nañ benn néeg 5 at presque, di ko fanaan, di ànd di def lépp, ma yëkkati suma alal di ko dimbali.
Évolution du am, évolution du am.
Évolution am na, mais d'accord naa mën na évoluer ci wàllu économique yëpp yooyu, yàlla na yokk, yàlla na wér, yàlla na gudd fan. Benn jaaykatab garab boo xam ne si ne kenn xamu ko woon, jàngut, amul dara, diplôme, xamul dara, daa yor xaalis ñëw di la fay, di neexal ay journaliste, di leen jox xaalis, ñu di ko invité ci plateau télévision bu mën a am, mu toog di wax lu ko neex. Doo wax loolu, booy déréle doo waxal loolu, bu la xay mulaa moon gën. Man ñooñu boo ko bëgg di seetaan doo ko seetaan. Mais ñii dañuy jëlal ab chaque jeudi ñu jëlal benn jaaykatab garab boo xam ne si ne boppam moo ko ñor, mu ñëw toog gor su ko neex mu xas ko, biyee mu ngi xas Gaston Mbengue, biyee mu dem.
Nit moom dafa jóg engagé wu tontu ko Cheikh Bara, et pourtant ñoom ñoo bokk seen combat.
Cheikh Bara, Cheikh Omar Diagne, donte ànduma ak moom, li muy wax dara du ci dëgg moom Cheikh Omar Diagne, mais moo gën a jub Cheikh Bara Ndiaye. Barke alxuraan, ci koor laa nekk, moo ko gën a jub. Man xam naa li may wax.
Voilà, léegi da nga lim sànq ay activistes lañ tuddee seen bopp, nga ñenn ñoo ñëpp.
Mais Samba yàlla doo yàlla na ko yàlla yërëm, ah, mu daal di ñëwaat toog télévision bi daal ne Farba Ngom mii gis naa ko ay picc lekk ko ba mu jeex. Léegi nag diggante boobu, semaine boobu, bu fi dara daloon Farba Ngom rek, ñu daggaat vidéo yi dugal, mu commencé amaat ay clients. Gars yi dañoo garaaw de, dama leen a xam de, dañoo garaaw. Léegi Farba Ngom ba léegi moom, yàlla na ko yàlla yokk jàmm, ba léegi moo ngi dund. Léegi moom fu mu ci toll na tontu Sénégal yi, picc yooyu lekk sa Farba Ngom anañu, dañoo dem lasar wala fan lañ nekk. Bii mu ngi xas Gaston Mbengue, bii mu dem xas. Mais Cheikh Bara Ndiaye naa ko laaj sax, moom daf ne woon dafa gis am ay picc lekk Farba Ngom ba mu jeex. Loolu fu mu ci toll?
Ay.
Picc danaa toogoon benn bis bi mu waxee ci si Samba Diallo, bi mu waxee ci si Samba Diallo, Cheikh Bara ku ko gën a xorom amul, ab comédien la. Wuy ma, bi mu waxee ci si Samba Diallo, xam nga dafay wax mu tombé Samba yàlla doo yàlla na ko yàlla yërëm, ah, mu daal di ñëwaat. Nit ñi damay tiit, xoolal, damay tiit fi ma toog ndax dama leen xam.
Très bien.
Comprendre nga? Parce que man ci dëkk bi laa dëkk, am na yoo xam ne sax doo am droit wax ko, parce que tamit da ngay dugg ci nit ki ba mu ëpp. Comprendre nga? Te nag réserve dafa baax ci doomu aadama, mais man li ma xam su ma ko waxoon musiba am.
Si kat si moom wala si.
Ak ñu mel ni moom rek. Sénégalais laa tamit, te fi laa dëkk, te jaxasoo na ma ak ñu bëri, mais nag man dama am droit de réserve, homme d'état la, am na yoo xam ne mënu ma ko.